من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة. من ظن أنه يكون أبدا مرديه بما كخدمتي بدا، فغره الدلال والإدلال يلغاد لي منه بالحلال. مدهت قبل لدى لبرولي متى وانا عن مثلي كل ولي، مدهت متى لدى ما ينبا ما هو بي وكفى الذنب، مدهته هند ولهي قلوى متى كفاني الهدى والبلوى. مني إليه خدمة قد لا سمت روضته إلى الخيام حسمت ردي هني جئته الجيلاني عليه إخوان الذي أهلاني ردي هني سبته أبو الحسن عليه الدوان يخليد الحسن ردي هني سبته التيجاني عليه رضوان مبيد الجاني رضي عني الخلفاء الأربعة حصرت المخرجين المطبحة من لم يكن ثانيا يرضى فالكريم ربي ردا ليس جزى الإله المستوى خير الجزاء كما تقبل وهدا أنجزا صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخاني. Autoroute bi baylaat daaray kaamil Cheikh Abdoulaat, bibliothèque bi baylaat borom xubaydu rabbi wa ibnu seyxihi bàyyi Sëriñ Abo. Autoroute bi baylaat daaray kaamil Cheikh Abdoulaat, Cheikh Abdoulaat borom belal. Autoroute bi baylaat. Autoroute bi baylaat daaray kaamil Cheikh Abdoulaat, bibliothèque bi maami Serigne Abo rek. Cheikh Abdoulaat, Cheikh Abdoulaat borom belal borom xubaydu rabbi wa ibnu seyxihi génn na saytaane biir Tuuba tànkam duutu fa jaar. Sellal Alxuraan mbégum Seex Bamba yàllaaw ñoo ngi taxaw ci sa ginnaaw ñun ñi bëgg Serigne Touba Cheikh Abdoulaat, ñoo ngi taxaw ci sa ginnaaw jublu la wan ñeneen ginnaaw borom belal foo mën a jëm yóbbu nu gaaw yàlla ak sa barke ñu la gëm def li ni ñu màggal borom belal. Cheikh Abdoulaat mami Serigne Abou autoroute bi nee naa la bàyyi laat la daaray kaamil gi Cheikh Abdoulaat, bibliothèque bi Cheikh Abdoulaat. Cheikh Abdoulaat mooy lépp yoonu murit. Jaarama Seyxi Kaamil maami Sëriñ Ëbbo bibliothèque bi Cheikh Abdoulaat génn na seytaane biir Tuuba, dootu fi jaar, tànkam dootu fi jaar. Sellal na alxuraan mbégum Seex Bamba yàllaaw saxitu anna Allaha rabbun waahidu wali janabi laa yamilu jaahidu bima in jaari wa maskani sallim min al fujaari wamnun alal ahli bima in jaari waj'alhu rabbi minnan muhajjala jaalibatan li min muajjala. Yaa hayyu yaa qayyuum kun li mujib antal mujibu wal karimu wal xarib. Addee Xaadimu Rasuul. Di ñaan Sëriñ Abo yàlla ko fi saa borom yàggal ci kanamu njaboot gi ci doole yi xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Biñ fi ñëw nag ñoo ngi jaar ci sunu jëwlin muy Sëriñ Xaamidun Jóob moom Sëriñ Abo mu Seex Abdou Lahad. Sëriñ Xaamidun di taalibeeb Seex Abo, di jël nuyoo beeg siyaara bi bu ma ko tegee ci loxo mu tegal ma ko ci mbokki taalibe yi seen Abo yépp, taalibe yi seen Abo yi. Maa ngi leen di seedeel ne ci taalibe Sëriñ Abo mii muy Sëriñ Xaamidun Jóob, Ndakaar gee mu nekk kenn du xool jëmmam ji di ci jàpp seen Tuubaa. Ku gëm seen Tuubaa ngi nii, ku jox personnalité Sëriñ Tuubaa ngi nii, li muy def liggéey bi loolu waxin la, waaye koo xam ne boo ko gisee xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom. Ñun ñii di wax ci Sëriñ Tuubaa, bu ñu gisee ñu dem fu ñu wër sa dem dañuy woo téléphone kar ne nangam ak nangam foofu foo demati defal nii ak nii, nii la yoonu murit di doxe. Ñun bu ñu xamee ginnaaw yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa, jëmmam ji nag ku ñu xam ràññee noog moom. Maag Cheikh Mbaye ak ñu bari ku ci nekk bi nga nekkee ci sa roq jugoo fa, moom mii moo la may loxo ne la ñëwal. Sëñ Hamidou Diop teral na ku ne, wane na ku ne ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Au lieu que mu jëw ñëw jëli ñoom seen xaadim gi wala ñoom seen xaadim kebe, waaye di dane xale yi nab nabi ci Sëriñ Tuubaa laa bëgg àdduna bépp xam leen. Sëñ Hamidou ku baax nga. Waaw, xam nga Sëriñ Tuubaa, sëñ Hamidou yow boo fi toogee ma wax ci sëriñ bi, xam naa damaa yóbbu léegi ci seen ëboo aal jàpp ma, ndax li tax aal jàpp ma mooy dama ne Sëriñ Tuubaa moo fi andi xasida yi. Xasida nag foor na lool, ndax sikri yi wa sukri yi wa ridwaani wa mahamadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi, loolu daase na, loolu daase na de.